Asalaamaaleykum mbokk yi seen Xarala Academy. Tey suñu vidéo dañoo ñëwaat ci lu am solo, mu nekk benn question bu ñu bëri di laaj, mooy open source mooy lan ak naka ngay def ba contribuer ci open source. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Loolu dina tax ñeneen ñu xam bu baax li ñuy def, ñoom tamit ñu mën a participer ci li ñuy def. Di leen wax aussi mën ngeen visiter suñu site xarala.co pour xool yenn formation yi nekk foofu, formation yoo xamante ni mën na leen intéressé. Yenn yi ci wolof la, yeneen yi ci français. Di leen remercier bu baax. Open source moom mooy lan? Tey bu ngeen gisee àdduna bi, lu tax lu bëri di marché, moom mooy ay projet open source. Ndax bu ngeen xoolee projet yu gën a siiw comme langage de programmation bu naan Python ak yenn saa éditeur bu ngay utiliser, VS Code wala TypeScript wala Jitsi wala Django wala framework yu bëri open source. Loolu moom mooy lan? Mooy mën nga accéder ci seen code source, maanaam code bi ñu ko bind ko, code Python, mën nga ko télécharger sa machine, modifier ko, def ci lu la neex. Maanaam mën nga am sa Python bopp. Voilà, nga am benn Python boo xamante ni Afrique lay nekk, nga tuddee ko Python Afrique, mën nga changer lu la neex ci code bi, wala nga am sa Django bopp. Open source dafa nekk lu am solo te ñëpp ñoo si war a contribuer. Tey nii contribuer open source du jël sa temps, tamit da nga ciy gagner xaalis. Am na benn kii bu ñu defoon ak Dof bi, benn vidéo buñ benn podcast ak Dof bi. Je pense que boobu boo ngeen ko dégloo di ngeen gën a comprendre bu baax a baax lan moo tax dëgg-dëgg ngeen war a contribuer ci open source, te di ngeen comprendre bu baax lan mooy open source. Moom moo nekk nii, pourquoi contribuer à l'open source, podcast bi moo nekk nii, Xarala Talk, comment et pourquoi contribuer à l'open source. Mu nekk benn épisode bu ama am solo, Dof bi di ci wax lu ama am solo. Donc di leen wax yéen ñëpp ngeen dem foofu ngeen dégluwaat bu baax waa njariñ yi. Tey nekkul ci partie théorie, mais dañ leen woon pratiquement naka ngay defee sa première pull request ci benn projet open source. Ok, donc comprendre ngeen bu baax njariñ bu ci nekk. Léegi lan la ñuy soxla? Voilà, loolu c'est très important, maanaam lu am solo la nga xam yow lan ngay soxla ngir mën a contribuer ci projet open source. Bu njëkk bi gën a basique moom mooy Git ak GitHub. Par exemple, da ngay télécharger Git. Bu nekkee Windows ngay utiliser, mën nga télécharger Git SSM ou bien Git SCM. Voilà, Git SCM, voilà, mën nga ko télécharger, dugal ko sa drive. Mais man soxlaawu ma ko, dama koy am par défaut ci sama environnement Linux. Donc ngeen télécharger ko. Boo ko télécharger pare, da nga ñëw fii nga xool projet bi nga bëgg contribuer. Comme projet mu ngi nii, mën nga xool fi benn projet boo xamante ni neex na la, show me the code, comme par exemple projet bu nekk nii. Léegi sànq dama créer benn projet ci sama dépôt, voilà, entreprise, code entreprise quoi, Xarala Academy. Donc moom moo nekk nii, mooy programming books. Bon, l'objectif dépôt bi moom mooy lan? Mooy ñu partager ay livre programmation, ay livre programmation. Bu la neex nga ñëw créer fi benn livre, wax titre bi. Bu dee mën nga def résumé, nga def ko. Bu nekkee tamit am na lien boo xamante ne mën nañ ci télécharger livre bi, nga daal koy télécharger. Lii de moom mooy lan? Mooy ñu mën a contribuer ci projet bi. Léegi pour nga récupérer benn projet ci GitHub, bon, am nga ñaari choix. Soit mën nga def nii, nga daal download zip, nga daal koy télécharger directement bu la neexee comme nii. Bu la neex nga télécharger ko comme nii quoi, nga télécharger. Mais lu may gën a conseiller moom nga daal koy def via terminal bash. Donc comprendre ngeen baax te télécharger nañ ko. Léegi ñun luñ bëgg, xam nga boo ko télécharger di nga am code bi, mais bu amee ay mise à jour fii nag, pour nga amaat yeneen mise à jour yi day metti, day jur yeneen jafe-jafe. Loolu moom moo tax. Léegi ngir moytu loolu dañuy def ce qu'on appelle fork. Léegi fii lañuy bës fork, dañuy bës fork your own copy. Léegi fii laa ko soxla man, sama branche personnelle, maanaam sama compte personnel laa soxla code bi. Léegi damay def Xarala 221 comme nii. C'est quoi le problème? Ok, léegi dama koy forker sama dépôt. Bu nekkee da nga am ñaari compte, mën na la indil compte yëpp. Léegi mu ngi nii di ko récupérer. Voilà, comme ni ngeen gisee, mi ngi koy forker ci sama kii dépôt. Voilà, léegi man bu ma ñëwee sama dépôt dama koy gis. Par exemple bu ma demee sama compte Xarala 221 fii, bee compte Xarala Academy la, mais bi sama compte personnel la. Gis nga, bu ma ñëwee fii damay gis sama repository yëpp. Voilà, léegi bi mooy bu ma mujjee forker. Léegi lan lañ bëgg? Damaa bëgg ajouter man sama livre boo xamante ni Xarala Academy moom. Par exemple si bu nu demee fii par exemple ci Xarala Academy moom fi mu toll nii, bon voilà, boo xoolee Xarala Academy moom benn dépôt rek la am, moo nekk nii, programming books. Voilà, ñu bàyyi foofu mu ouvert, ñu tëj beneen fenêtre.
Ok, léegi moom moo nekk nii. Léegi man lu ma bëgg, dama bëgg a njëkk def lu ñu naan récupérer le projet. Léegi damay récupérer projet bi ci en local. Xoolee bu baax, gis nga fii nii. Léegi man dama bëgg récupérer projet bi en local. Donc lan laay def? Damay ñëw sama dépôt fii, xool samay repository, your repositories. Fii nga ñëw, nga bës repository. Bon, bu nekkee xamoo nu ñuy créer compte aussi GitHub, mën nga ko créer. Léegi damay ñëw fii, waaw, nii ngay def. Léegi damay copier lii. Mën nga def nii wala nga bës fii nii copier, nga xool foo koy defee fii sa kii ci sa machine. Donc open source, ok. Léegi damay def git clone. Léegi git clone ngay def, nga def projet bi nii. Voilà, comme ni ngeen gisee, git clone, nga daat koy nga def projet bi fii nii. Léegi boo defee pare, nga bës entrée. Ok, léegi mi ngi koy cloné. Léegi boo cloné pare, mën nga dugg ci dossier bi, nga def cd programming books. Dama koy ubbi ak sama éditeur VS Code. Bon, mën nga utiliser éditeur bu la neex, VS Code, Sublime Text, voilà, yaa xool bu la neex, wala Vim, Nano, voilà. Amagul dara lu nekk fii nii, benn kii bi rek moo si nekk, titre. Mën nga sax améliorer titre bi. Par exemple, au lieu nga def bu ne, nga def programming books comme nii. Voilà. Léegi mën nga def fii sax par exemple ajouter vos livres, bon, de vos livres, voilà, de programmation. Voilà. Bon, da ngay suggérer dara rek, ah, parce que mën nga gis ni documentation bi complet wul wala nu mu ko defee baaxul. Gis nga, programming mënoon def fii comme ni programming books. Ok, léegi beneen bi stop. Tey damay def première book bi, ma tuddee ko par exemple Fluent Python. C'est un livre très intéressant aussi pour Python. Léegi dama koy def en markdown, bu la neex nga def ko en texte, Fluent Python. Léegi bu la neex nga ñëw par exemple titre, nga def Fluent Python, description, bon, nga def description. Bu la neex tamit aussi nga def par exemple résumé, comme ça nga ñëw def résumé du livre. Mën nga defaal tamit ci kaw, bon, nga def par exemple author, mooy auteur bi. Bu nekkee auteur yu bëri la aussi, nga def auteur yi wala auteur 1, one, ok, extra. Léegi boo defee auteur, nga def résumé livre bi. Voilà. Léegi man def naa ay modification. Modification yi mi ngi en local, maanaam ci sama machine la nekk. Modification yi ñëwagul fii nii ci GitHub, ci sama GitHub bopp. Waxatuma la tamit ci GitHub Xarala Academy. Voilà, ñaari compte la. Benn compte sama compte personnel la, moom laa récupéré wu ma bi nekk ci xarala bi, Xarala Academy, mais bi nekk sama compte personnel laa récupéré. Ok, léegi nekkagul sama compte personnel. Léegi pour mu nekk sama compte personnel, mooy li modification yi ma def nii. Première chose à faire mooy da ngay def stage changes. Par exemple changement yu ma def, da nga koy def pour mu dem ci GitHub. Voilà, léegi da ngay def stage changes add par exemple Fluent Python. Voilà, donc ajouté naa livre Fluent Python, ma bës valider. Léegi boo paree fii nii, mën nga def fii, nga def push. Lii tam mën nga def avec terminal. Par exemple mën nga def par exemple git add, nga def point pour ajouter tout. Après nga def git commit moins m add par exemple Fluent Python comme nii. Voilà, mën nga ko def terminal quoi, ça dépend rek. Voilà, donc moo paree foofu, damay def git push. Léegi maa ngi pusher. Léegi mu ngi nii, mi ngi pusher quoi. Bu agsee rek dana def. Voilà, dem na. Léegi bu ma ñëwee sama dépôt fii, ma rafraîchir page bi, voilà, damay gis Fluent Python. Mais bu ma ñëwee fii, fii amu fi. Voilà, gis nga fii gisoo Fluent Python, ndax ñaar dépôt yi bokkul. Fii gis nga mooy wan ne am na ko forké. Léegi yéen ñëpp mën ngeen ko forké, ngeen def seen pull request. Après dama xool. Léegi lu gën a am solo, mën nga comparer par exemple sa branche bu nga nekk nii, sa dépôt bopp ak tamit dépôt distant, beneen dépôt bi. Léegi mën nga comparer. Léegi dalay wax changement yi am. Voilà, mu ni gis nga def nga fii changement, mooy vert yi, plus bi mooy ajout. Gis nga mu ni yow lii nga ajouté. Voilà, Ñu defar retour moo leen. Léegi li gën a am solo ngir changement yi nga def fii nii ñu mën a ñëw fii wala kii mën ko gis, da ngay def lu ñuy wax pull request. Ok, léegi lu ma leen gën a conseillé aussi, booy def ay pull request, nga def par exemple nga découvrir, nga def, nga jox, nga def benn message bu clair. Voilà, comme fii @FluentPython book. Mën nga def fii benn commentaire. Voilà, nga def benn petit commentaire. Ah voilà, léegi mën nga def commentaire. Léegi boo paree, mën nga ko assigner par exemple kenn ci, par exemple ñu ko war a maintenir, soit nga assigner que Ousseynou Xarala 221, wala nga assigner keneen. Nga def create pull request comme ni nga ko gisee. Gis nga, yaa ngi jógee ci sa branche master yow local, jëm branche programming books bu Xarala Academy. Voilà, Xarala base repository mooy Xarala Academy. Fii la, par exemple fii nga war a yóbbu sa changement yi. Gis nga, moo tax mu defal la signe bi nii. Gis nga signe bi fu mu jógee, fii la jógee, fii nga defee say changement, ñu war ko indi fii nii comme ni nga ko gisee nii. Ok, léegi nga def create pull request. Ci checking for ability to merge automatique. Voilà, léegi man mën naa ko merger parce que maa créé ñaari dépôt yi moo tax. Mais bu nekkoon kii ci beneen compte la nekk, man du ma am possibilité merger. Yéen mën ngeen ko tester, mën ngeen fork, daal di def ay changement local, daal di pusher. Bu ngeen paree, ngeen def demande pull request, ngeen xool ba xam. Léegi gis nga fii nii, léegi bu ma ñëwee fii, gis nga fii onglet bi sànq zéro la woon, léegi daf ma indil fii pull request. Gis nga muy nii @FluentPython, mu ngi nii. Gis naa pull request. Yéen ñi def pull request yëpp, fii laa leen di gisee. Ngeen def pull request, ma xool mën ko accepter. Voilà, gis nga. Léegi bu ma xool nag changement yi baax na. Bon, bu ma neexee aussi ma def ay commentaire ni ko par exemple il faut par exemple ajouter plus de détails sur le livre. Waaw, parce que complété wul livre bi, kenn mënu si jàng dara. Donc du ma accepter, du ma ko merger quoi. Bu ma ko merger rek, da ngeen koy gis fii. Anam sax dama leen di wan balaa ma ko wan xëcc fii ba tey. Léegi gisagu leen ko fii ba tey, livre bi fii nii ñëwagul. Léegi bon, dama koy merger même si c'est pas complet, mais dama koy merger quoi. Ok, léegi bu ma defee par exemple merge pull request, voilà, daf may laaj pour ma confirmer ko. Ma def nii merging. Gis nga, merge naa ko, pull request closed. Léegi bu ñëwee fii tey nag, dama koy gis normalement. Voilà, gis nga, léegi ñëw na fii. Commencement bi fii rek la nekkoon, fii rek la nekkoon commencement bi, mais léegi ñëw na ba fii. Donc mu nekk étape yu simple. Étape bu njëkk, boo gisee benn dépôt bu la intéressé, da ngay def fork. Boo forkee pare, nga daal di koy cloner en local. Booy cloner nag, sa dépôt bopp ngay cloner, maanaam sa compte personnel ci ngay, foofu ngay dem, nga daal di ko cloner nom projet bi. Boo cloner ba pare, nga def ay changement. Boo defee changement yi pare, nga pusher. Boo pusher ba pare nag, nga daal def pull request. Léegi boo defee pull request, nga xaar auteur bi wala ku moom dépôt bi daal def merge, daal koy merger, wala mu daal lay jox ay commentaire. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu simple la. Yaakaar naa vidéo bi leer na, comprendre ngeen bu baax a baax loolu lan mooy open source ak naka ngay contribuer ci yenn projet open source yi. Je pense que voilà, comprendre. Bu ngeen amee yenn ay questions, mën ngeen ko def ci commentaire yi. Léegi dinañ si ñëw incha Allah. Merci, ba beneen yoon ci beneen vidéo.